Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, siyaare nañ leen bu baax, ñaane leen Yàlla te di sàkku seen ñaan bu wér a wér a wér. Ñu ñëwaatee yéen ci seen nouvelle vidéo di horaire de prière. Mu war a commencé le 11 ba le 17 septembre 2020. Waxtu 5 heures dañ ko julli, waxtu fajar dañ ko julli 5 heures 59, waxtu tisbaar dañ ko julli 14 heures 15, waxtu takkusaan dañ ko julli 17 heures 0, waxtu timis dañ ko julli 19 heures 19, waxtu gee dañ ko julli 20 heures 19. Mu war a am lu commencé le 11 ba le 17. Ñi leen di ñaanal lépp lu ci waay julli, yal na la ko Borom bi nangul, barke Alquran karim yi, te jégal ñu suñu baakaar te def ci réew mi jàmm. Jërë ngeen jëf, beneen yoon incha Allah. Di leen ñaan nag ngeen abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, xam ne vidéo buñ dugal ngeen mën ko gis ci saa si. Jërë ngeen jëf.